Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. RTS ni mu koy baaxu ju defee ay at a ngi nii mu di ko def, yàlla na ko yàgg a def. Bu ñu wooree ba waxtu wi ci biir weeru koor wi lépp, ñuy ànd ak yéen ci seen jotaay yi nga xam ne mooy waxtaanu koor, di ko ay lontoo maag seen mbokk soxna Aïcha. Bu ñu defee tey ci ëllëg sa mu def ay at a ngi nii nu koy ànd ak yéen. RTS di leen ko jox comme suukaru koor, waaye di leen ko jox comme ndogu. Yëg na it waxtaan yi ki koy def amul solo, li muy def it amul solo, waaye yéen amal ngeen ko solo ba def ko bind boo xam ne da ngeen toog di ko topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tabarakallah, ni ñu ko waxee saa su nekk bu ñu nekkee ci jataay yi. Del si nañu kon beneen yoon, alhamdulillah. Ñi ko fekk woon daaw te wuute ko ren, ñi ci tukki yàlla na ñibbisi ci jàmm. Ñi ko fekk woon daaw te wuute ko ren, ña ca feebar yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi ko fekk woon daaw te wuute ko ren, ña ca faatu yàlla na Yàlla yërëm leen. Yàlla na Yàlla suqali kër gii di RTS ak ñi fi liggéey ca kaw ba ci suuf. Kon alhamdulillah, Ramadan jaa, weeru koor del seetu na, promotion bi ñëwati na. Balaa jeex yàlla nañ ci tonawu nun ñëpp, rawatina bu ñu àggee ba ca laylatul xadr nga xam ne xayrun min alfi shahr. Kon nu góorgóorlu ci ñun ñëpp, màng ko te def ko sunu weeru koor wu mujj. Waaw, ñun ñëpp rek dañu wax ne weeru koor wi xam naa ko dem mooy sunu weeru koor wu mujj. Niñ ko defoon daaw def ko daaw jéeg. Bu nu rëccee ba fekkewaat koor gi nag ci xafuuru rahim, nu santaat borom bi subhaanahu wa taala. Niñ koy baax ñu defe nag maag yéen ay suñu techniciens yi nga xam ne ñoo ñëw ci kër gi di ko taataan si. Bu nu ñëw dañuy jël benn tomb ànd ceeg yéen diir weeru koor wi ci jataay yi nga xam ñoom la ñu am ak yéen, macha allah. Jataay yooyu kon tey wala boog ren dañu jëm ci tomb bu am solo, mooy al infaaxu fi sabilillah, joxe ci yoonu Yàlla. Joxe waaye ci yoonu Yàlla. Joxe nag yomb na mbokk yi, waaye def ko ci yoonu Yàlla yombut. Te ku def feneen fu dul yoonu Yàlla na la koo ko fay, waaye du Yàlla. Yàlla moom ki muy fay mooy ki joxe ci yoonam, waaye ki joxe feneen sunu borom nee na yorlu ko pay. Moo tax boo dem ci alxuraan boo ne al infaq rek da nga cee teg fii sabilillah, ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla nag mbokk yi, yoonu Yàlla dafa bari. Waaw, yoonu Yàlla yi dañoo bari. Tàmbalee ci nit koo xam ne kii dafa jël alalam fexe ba gas ab teen ci dëkk, waa dëkk bay naan ca teen ba, loolu fii sabilillahi la. Wala fexe ba samp forage, nit ñi naan ci forage bi, di ci wëgg seenu jur, di ci arrosé seeni tool, loolu fii sabilillah la. Wala mu def benn case de santé bu fa dooleem tollee, wala dispensaire bu fa dooleem tollee, wala sax mu def benn hôpital bu fa dooleem tollee. Yooyu yëpp mi ngi dugg fii sabilillah. Wala mu fekk koo xam ne ki day jàng xam-xamu diine, wala mu jàng alxuraan, mu gàddu payam. Allahu akbar, nga gàddu ak payam, inscrire ko, topp ko di ko fayal ba mu tari, yow tam yaa ngi ci fi sabilillah. Wala da ngaa gis gone gu góor goo xam ne gi dafa toll ci denc soxna, am na ko mu bëgg, kooku bëgg na ko, waajur yi nangu nañu, waaye nag lum ŋàbb bu yóbbu la yorut, nga jox ko lu baax, lum ŋàbb bu yor yóbbu, loola fi sabilillahi la. Wa anki wal ayaama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum. Loolooy dem ba ci jàkka yeeg jumaa yi, loolooy dem ba ci jàkka yeeg jumaa yi. Waaye bu Yàlla joxe fi sabilillah di lim juróom-ñett, jàkka yeeg jumaa yi daanaka moom la mujje. Xam naa Yàlla xamal na ne bu ñu agsee ba L'an 2020 Sénégal du ñu rafle ay jàkka ki juma. Jàkka yi bari nañu lool ak juma yi. Moo tax Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Mu lim ba àgg ci di bëgg a jeexal, septième bi mu ne jàkka yi ak juma yi, huitième bi mu ne étranger yi. Kon Yàlla bu yàgg la xamoon ne bu ñu ñëwee ba l'an 2020 jàkka yi ak jumaa yi danañu bari ci dëkk bi lool, macha Allah. Fi ne jàkka yi ak jumaa yi, am na jàkka yoo xam ne du ñu fees, am na jàkka yoo xam ne ak jumaa yi du ñu fees, lu dul ñuy maye gone gu jigéen gu papaam am barke. Gone gu jigéen gu papaam am barke moom, bu ñu koy mayee ci jàkka, lu jàkka ji rëy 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 fees ba àgg ci biti, 4x4 yi gaare fii, 8-8 yi gaare fii, ah tabarkàlla, bazin yi, bazin riche yi, jasneer yi, fu nekk nit jóge fa. Lu tax dañuy maye gone gu jigéen goo xam ne papaam daa am barke? Loolu kat mooy feesal yenn jàkk yi ak jumaa yi. Ngeen baal ma, waaye dëgg la. Moo tax sunu borom njëkkiwul jàkka yi ak jumaa yi. Waaye fi sabilillah itam, jamono ji nit man naa woor ba waxtu wi, ndekete bàyyiwul ndogu këram, bàyyiwu fa lu ñu doge, bàyyiwu fa lu ñu xëdde, bu dem ndaw ku ndaa bàyyiwu fa lu ñu reere. Nga jékki-jékki bokk ko dara, bokk ko dara. Am na ñoo xam ne ci dëkk bi, bu ñu umee koor, bu ñu la bokkee dara ba baa ngay wori, du tawu ci dara. Waaw, loolu lu am am solo la. Waaye saraxi nogay yooyu, lii barub ceeb nogay mën na ko téye ci weeru koor yi te du jeex. Yal na ko Yàlla yërëm. Lii barub ceeb, as kopp la yor su verte. Danaa leen ko mës a indil benn bis ci télévision bi. Lii may wax nii, ngeen gis koppum nogay bi ak ceeb si. Lii barub ceeb la nogay di jënd ci biir koor gi, di ko saraxe ba ñu wari mu des. Gis nga bu koy cofatee kopp bi, non, nogay daal xam naa li ñu naan du dem, nogay du dem. Waaw, ala kulli xaal, sarax yooyu moom wax taxul ñu koy wax. Wala ñu dugg ci weeru koor yi, nga gént ay jinne ki njuuma, tax nga bëgg a sàkk sarax ci biir weeru koor bi. Sarax booba sunu borom moom yitteelu ko, ndax jinne yi nga ragal moo tax nga koy sarax. Moo tax fii sabilillahi lu am solo la, mbokk yi. Dañ ko tënk daan ni fii sabilillahi, kon na nekk fii sabilillah. Mbokk yi, Yàlla na jaam Yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Foofu la sunu waxtaan ren fas yéene jëm, muy lan? Joxe fii sabilillah. Joxe nag dañ koy jàng, joxe dañ koy jàng. Na ngeen ko tàmbalee jàng, dañ koy jàngale it, dañ koy jàngale. Boo amee doom ju toll ci dox wala weesu na ko tuuti, bu nit ñëwee ne day yalwaan, da ngay jox gone gi ne ko demal jox ko. Noonu ngay def, da ngay jox gone gi ne ko demal jox ko. Boo amee gan, ganu imaam, te bëgg koo yeewi, bu imaam bi tàggoo, nga yëkkati xaalis bi bu doon 5000, 10 000, teg ci loxob gone gi ne ko joxal sa maam. Xam nga lu tax? Mooy kii joxe day am tuyaaba, kii jotale day am tuyaaba. Kon gone gi juddoo gut, ubbi ko xaat compte. Allahu akbar. Te nit ñaa ngi dem ci dencukaayu xaalis yi di ci ubbil seen doom compte, bëgg bu màggee compte gi mu fekk fa dara. Kon soo amee doom mu toll ci dox ak toll ci taxaw ak toll ci dox yi yónnent ak yooyu, ubbil ko compte gaaw. Noo ko ubbile compte? Mooy boo amee ganuk ilimaan, nga bëgg jox ilimaan 50 000, nga yëkk 50 000 jox, teg ca loxol gone ga ne ko joxal ilimaan, wala joxal sa maam, wala joxal sa papa. Mag ñi noonu lañu daan def. Waaye ngay joxe muy gis, ngay joxe muy gis, day mu jàgg gone gi joxe bi da koy déranger. Gis nga araayta aw saar la wu jàngale loolu. Am na nit ñoo xam ne duñ joxe, te buñ gisee kuy joxe mu déranger leen. Waaw, am na ñooñ duñ joxe, buñ gisee kuy joxe mu déranger leen. Tey su ma benn waay waxoon ne ma dégg naa ngay ñaan 52 milliards, ma ne waaw, bu ko wàññee jox ma, ñëpp mere ko. Bu ko wàññee jox ma, ñëpp mere ko. Ndax lan? Dañ naan ko mais yow sa mbokk yi am na ñu ko fay, yu ko fi yeyoo, jàkk sàngam agut. Maanaam danañ la wutal lay woo xam ne daal day wane ne dañ laa mere. Araayta lazi yukazzibu bi diin, loolu lay jàngale. Waaw, mooy nit ñi def ci am ñooñ yemuñ ci nay, waaye dañoo nay ci poosi jàmbur yi ak alali jàmbur yi. Yàlla bu mu leen dal Yàlla bu mu nu dal, Yàlla bu mu leen dal, Yàlla bu mu nu dal. Mbokk yi, joxe fii sabilillah dañ koy jàng. Dafa amoon ci sahaaba yi ku ñu doon wax Usmaan, Usmaan ibnu Affan. Moom la yonent bi mayoon doomam mu faatu, mu mayaat ko keneen mu faatu. Mu ne ko su ma amoon keneen may la. Ah, mu ne ko waaw, ndax nun daal di teg loxo ba ca dënn ba, ne ko ndax nun gëmunu aada, gëmunu aada. Tey sunum réew kuñ may jabar mu faatu, buñ la mayaatee bu faatoo, xel xalaatu nga ñëwaat ci kër ga. Dañ lay wax ne kenn du am wenn jiwu def ko ci genn tooba. Allahu akbar, mënul fu ñu jëm. Noo ngi woor, noo ngi julli, noo ngi aj màkk, noo ngi natt asaka, waaye yor sunu jikko yoo xam ne noonu ko sunu doyen Hadj Moustapha Guèye di waxee, yàlla na ko Yàlla yokku wér. Jóge ca ceddo ga, gàddu sunu yëf indi ci diini ji. Mooy loolu, jóge ca ceddo ga, gàddu sunu yëf indi ci diini ji. Joxe fi sabilillah, am na ñoo xam ne bu ñuy joxe duñ jox silmaxa. Ah bon? Déedéet, duñ jox lafañ. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne silmaxa ku ko jox sa yëf da dul dox ndax daa gisut, kon sa alal ji du gis. Ñu ne lafañ ku ko jox sa yëf du dox ndax lafañ doxut. Allahu akbar, allahu akbar. Te aada jooju kat fi ne ñii woor aka natt asaka ak jullee ka dem ñoo koy def. Mbokk yi, Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, yonent bi daa toog ca Almadina, ne la naa gis ngeen ñàkkum ndox mi ci dëkk bi de. Waaw, saa bi ni ko ah waaw, fekk ñu julli fajar ba noppi, gis ngeen ñàkkum ndox mi ci dëkk bi de, jigéen ñaa ngi rootaani, ñi ngi fanaan ci teen yi, benn teen daal moo fi nekk bu am ndox, te teen bu ñu privatisé la, diwa ko moom. Léegi nag comme moo ko moom, xam naa ko ci fay prix mu jaay ko. Daal ne saaba yi, yéen ñi ci jàkk ji, ana kan ci yéen moo koy jënd ma dugg ñu war loolu ko aljanna? Ousmane ne man. Allahu akbar. Ana kan ci yéen ci mbooloo mi mooy jënd teen bi ma war loolu ko aljanna? Ousmane ne man. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko demal. Ousmane dem waxaale teen ba daal di koy jënd. Jullit yi am fu ñu naane. Mbokk yi, loolu xeweegut, xeweegut de. Noonu nag sunu amee sunu xaalis, dañuy tojaat sunu karo yi, ndeysaan, dindiwaat sunu rideau yi, defaati rideau, dajji buntu yi sànni, defaati buntu, dajji fenêtre yi sànni, defaati fenêtre. Ñun yooyu la ñuy yàq sunu alal. Jasneer yi xew nga xotti ca. Bis booy sukuraat nag, nga xam ne adduna ñàkk ngor. Danay wax léeg-léeg wax joo xam ne léeg-léeg wax ko sax muutee maa nelaw. Mooy sunu oto yu ñàkk, suñu oto yu goree di 4x4 moo gën a goree di ci oto yi. Ngeen baal ma, yéen ñu am 4x4. Musuma gis kuy dem hôpital 4x4 am yóbbu ko. Moom kay dañu tëral ci ambulance bi rek, ndeysaan, oto bu gore boobu, ambulance bi, mu yuuxu wuteeg yow hôpital, naan oto yi puus leen, damaa yorob malaat, dimbali leen ma, damaa yorob malaat, ba àgg hôpital, ndeysaan. Oto bu am ngor la, ndeysaan. Waaye fi ne waa ji nekkee hôpital ba bay dem morgo, 4x4 am du ko yóbbu. Bu jógee morgo jëm ca sëg ya it, 4x4 am du ko yóbbu. 4x4 bi ne yëng ci kër gi, ndeysaan, ñu baase ko. Bu ñuy saraxale dama ko ñëw, mu ne yëng, moom yëgul sax ne mor xuja il est mort. Mbokk yi, sunu bind bu njëkk nga noonu. Dama doon jéem a introduire li nu war a waxtaane ren, ba ñun ñëpp nu jàng joxe, waaye jàng joxe fi sabilillah. Bu ñu joxe, ñu bañ a nekk am saax. Sunu borom nee na am saax baaxut. Lan mooy am saax? Mooy ku dul xam fi muy joxe. Nit day xam fi muy joxe. Te it ñiy def wàllu économie xam nañ ni ñuy defee, ni ñu étudier milieu yeeg ñoom seen yooyu ba mën faa génne dara. Kon nag def leen ko te ngeen seeti technicien tuyaaba yi. Jërë ngeen jëf, ak si nañ fi ñu ko war a yëkkatee. Bu ëllëgee bu ngeen àndeek soxna Aysa ba noppi, bu ginnaaw ëllëgee daañu dellusi sof suñu waxtaan ci fi ñu ko tegoon. Ñoo ngi am mbégte lool nag ci dellusiwaat, waaye tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu sàmm nu, sàmm leen, def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Ñoo ngi jéglu soxna yi, di jéglu sëriñ si. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaah ma tataatu.
Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.